Bokki julli ci bokki taalibe yi, kër Xaadimal Moustapha, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ci tedd ngay Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Xaadim Rasul, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waa daayira Tuxfatu ñooy dellu am mbégte mu yaatu lool di leen yëgal ak di leen fàttali seen bésub sant Serigne Touba Xaadim Rasul bi ñuy amal file ci Touba Guédé Bousso. Bés bi la ñu jàpp ko dimanche dëppoo ak le 18 septembre ci atum 2022. Di ci sàkku teewaayu bokki julli ci ak bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wóole rek am di jàmm yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwunu kenn. Programme ba ci bis ba, bu nu xëy daan fa amal njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida. Programme bu guddi gi daañu ko door 23h ak njàngum xasida. Ñi koy taxawee bokk na ci sëriñ Abibu Joxaane ak sëriñ Bolle Mbay ak sëriñ Moustapha Ñenkuul ak sëriñ Soy bu Sàmb. Njàngum kuréel yi ci bis bi nag, mboolem kuréel yi daara ji ñoo koy tëcc. Bés bi la noo ngi ci woo sëriñ Moussa Diop Almasari, soxna Ummi Mbàkke ak sëriñ Baara Ndiaye, soxna Aji Soda Mbàkke ak mboolem way juru góor yi ci njiitul Baay Sàmba Ndaw ak Baay Mor Sekk, ak mboolem suñu way juru jigéen yi ci njiitul soxna Maam Pale Sey ak sunu yaay soxna Bintu Diop. Di ci woo waa daara Masalikul Jinaan ci njiitul sëriñ Cheikh Gueye ak mboolem dongo yépp. Muy bésub sant ku tedd ki sëriñ Touba Xaadim Rasoul bi waa daayira Tuxfatu di amal fii ci Touba Guédé. Ñu jàpp ko dimanche dëppoo ak le 18 septembre ci atum 2022 bi la di première édition. Waa daayira bi àndandoo di ñaan ci mbaaxoog Yàlla ak kàttanug sëriñ bi, képp ku teew ci bés bi le, Yàlla na sunu borom faj say aajo ci barke mbootum xasaayit yi.